Rahmatullahi taala wa barakaatu. Man Seyni Dieng laa tudd, maa fi nekkal sëñ Cheikh sëñ Abdou Khadir fii ci dëkk bi. Ma ànd koog Alaji Diop mi ak sëñ Moussa Mbengue mi.
Moussa.
Waaw.
Léegi ñu gis ne forage bi ba mu gëjee tàkk, kenn xamul ban année la, te jooytu ngeen ko fu ne fu ne. Ñu gis ministre bi ñëw fi avant bis bi jël si rek, mu mel ne daal manqué ndox mosu fee am. Loolu lan ngeen ko mën a jàngate yéen?
Xanaa dellooti santati Yàlla bu baax ci li may waxee ci turu sang bu tedd bi, sëñ Seexum sëñ Abdou Khadir, moom laa koy wax. Keroog bi ñu taalee kii bi, image bi dama ko daal di yónnee, ma nga ca tool ya di liggéey. Moom ab liggéeykat la. Bi Yàlla dogalee mu gis ko, daal di ma woowaat, daal di santati bu baax a baax. Ma xamal ko ne ko ministre bi de la mu fa waxoon, bis ba mu waxoon sax dellusiwut, waaye Yàlla dogal na forage bi tubaarkàlla macha Allah ma ngay dox na mu waree, mu sant ca loola lool. Nee naa ma ne ko nag am na ci loolu de, damaa taxul woon ma war cee ñemee wax te jotuma la. Mu ne ma gannaaw yaa nekk foofa, ah loolu moom am nga ci ndigal ci luñ fa war a wax nga wax ko. Loolu waral tey ba mu ma wooyee ma wax ak yow, waaye noo ngi sant bu baax a baax, ndax lii de daaw lañ ko fi defoon. Boobu ba léegi jàmbat yi lu ne wax nañ ko, lu ne wax nañ ko, ñun ñu jiite lu ne wax nañ ko, waaye nag tey jii moom mel na ne mauvais souvenir la weesu moom kenn waxatu ko. Tey li teew rek xol yëpp bég na, xol yëpp nan na nii ndox mi baawaane. Wax dëgg Yàlla koor foo dem fenn fu ne ndox maa ngay baawaan. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu dellu santati Yàlla, julli ci yoon bi, sant Serigne Touba, di leen santati. Ministre bi nag
Dafa am ñuy wax ne machine bi ministre bi indiw ko.
Waaw, ah kay, ku ko fi indi keneen? Ministre bee ko fi indi, moo ko fi indi. Moom keroog bi mu taxawee fii ànd ak otaam yu bari yi ak ñëpp ñu ñëw, la ne woon bu soobee Yàlla bis sangam incha Allah bëgg naa forage bi tàkk. Bis booba yëgguñu ci forage bi tàkk, duñ ko sant. Dañuy sant di gërëm, dañuy sant bu baax a baax, moo fi indi lii. Bamba mi nga xam ne mooy ofoor it ànd na maa ngi moom ba dem ci sëñ bi, wa nuyoole koog sëñ bi, wax ko ab liggéeyam fi mu toll, mu sant ca bu baax a baax. Waa dëkk bépp ngi sant. Maa ngi wax ci turu sëñ bi, di wax ci turu dëkk. Da tey jii damaa génnoon, waaye bañ ma wooyee damaa samp saa xel, bàyyi lu ma doon def lépp, damaa jël taxi mu yóbbu ma bay sama oto, ma jël sama oto daw si ñëw ngir sant si rek. Sant nan bu baax a baax.
Jërëjëf, joxal bëgg ceeb moom daa mel ne moom ceeb moom. Sëñ Diop. Waaw, sëñ Diop, li ma la bëgg a laaj mooy forage bi yan quartier lay alimenté yoo xam ne maanaam ñëpp manqué woon na ndox te aju ci forage bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sëñ Cheikh Sëñ Abdou Khadre Mbacké, di ko ñaanal bu baax. Waaw, maa ngi tudd Fallou Diop, nekk responsable de quartier ci niveau Baye Sini Dieng fii ci Touba Bagdad, en même temps bokk ci conseil départemental de Mbacké. Waaw, di tontu ci laaj bi nga xam ne moom nga ma laaj. Waaw, Yàlla dogal na forage bi dafa bari ci quartier yu muy alimenté, ndax du question Bagdad rek lay alimenté, ndax boo xoolee fii ci ginnaaw nii ñu naa ko Ndar Bousso, ñu koy wax Daaru maanaam Bousso, dëkk sëñ Omar Bousso bi, tuyau bi dafa jëm ba ci Laalaga, nga jëm côté bii Ali ci penku bi tamit moo leen yore, nga jëm côté ci Ndóodi bi fii mu sancaan yi ak Gédé. Kon loolu kon jàpp naa ne kon maanaam lu am solo la waa ci buñ ko fi di defee.
Kon daal sant ngeen bu baax fu mu
Waaw, sant nañ bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax jafe-jafe yi bari woon na.
Waaw.
Te yaakaar naa diggante bi ñu ko taalee mëtul 5 minutes. Yaakaar naa kenn ku ne gis na vidéo yi. Voilà, yow mi waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.